Li nga def mantu weesu gàmm.
Dëgg la.
La nga waxoon sa njëlbeenu wax rek, loolu lañ lay dëggale. Mooy ne guddik sallallahu alayhi wa sallam, boo ko commencé màggal, foo ko defee rek foofu la.
Waaw, dëgg la de, waaw.
Waaye mel ni que ni yow gàmmul nga ñu di waajaat yeneen gàmm.
Incha Allah, incha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam, guddeem gi mat na lépp.
Waaw, dëgg la de.
Te yaakaar naa ne ni mu commencé nii du ñaaw mukk. Sëriñ bi, yal na Yàlla fay la yiw.
Amiin, amiin, ñu bokk.
Yal na Yàlla gën la dëgëral. Yal na borom bi gën la kàttanal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, masha Allah.
Ni ko sëñ bi waxee, mu ne sallallahu alayhi wa sallam moo ñu war a jaral lu ne ci kaw suuf.
Wallaahi, wallaahi, dëgg.
Dama doon dégg benn góor di nettali. Nee na képp koo xam ne boo ne am nga doom mu tudd Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam laa ko tuddee, nga pare yóbbu ca école ba mu jàngi français, su sallallahu alayhi wa sallam taxawoon samp ger doo dem, waxul la benn. Sallallahu alayhi wa sallam bu la ko jaralee, da ngay jël sa doom jàngal ko alquran, parce que ci loolu la nekkoon.
Muy dëgg, waaw.
Alquran moo war a jiitu ci képp kuy julli, képp ko bëgg sallallahu alayhi wa sallam, alquran nga war a jiitu.
Muy dëgg, waaw.
Parce que nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mat kaamilun, nee na ku mat la, dara manqué wul ci moom.
Wallaahi, dëgg la, dëgg la de, waaw.
Sala gàmmuwuma, damay dëggalal sëriñ bi parce que Olof nee na ku gis nen rek na neneen, te daf ko bañ ba dagg yitteem yëpp ñëw fekk si.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Sama xol dafa sedd.
Wallaahi, ndeysaan.
Sëriñ bi, yal na Yàlla fay la yiw.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla gën la barkeelal. Yal na Yàlla gën a sàmm. Wax ji may wax du man, wax ji kële la.
Wallaahi, ndeysaan, dëgg la de.
Wax ji kële la, kële moom wax ji. Dafa fekk ne dama ndaw nekk ci kanamam di jàng, mu jiital ma, jox ma yar, dama caw na ma da nga wax wala nga dee. Kon force moo wax sëriñ bi. Yal na Yàlla yokk la, yal na Yàlla gën la barkeelal bi jaay rasulillah. Waaye ni mu waxee rek, sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne jaralu la yenn yi, kon gàmmu jaru ko. Parce que gàmmu, li tax ñi ne gàmmu lenn rek lañ bëgg, mooy nit ki dund bi muy dund ci sallallahu alayhi wa sallam, na xam dund bi lan la. Parce que buñ ne gàmmu màggal, xoolal chaque jour gàmmu la, chaque jour, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lépp gàmmu la. Bu ñu jàpp ne dañoo jël benn weer rek teg ko ne ba mooy gàmmu, su jeexee jeex na, déedéet, gàmmu dafa war a continuer. Gis nga, fekkee ne heure bii rek ngay xaar gàmmu ñëw nga gàmmu, tardé nga. Kooku tardé na. Gàmmu chaque jour la, guddi ak bëccëg. Waaw, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam, parce que daf ne kaamilun, ku mat la, ku fees dell la, amul dara lu manqué ci moom. Kon bu ñu waxee ne benn weer kese la, kon moom manqué na. Kon weer yëpp mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu xoolee dañ ne dafa judd ci 12 fan ci weeru gàmm, te boo xoolee at mi yëpp ñaata weer la? Doo wax ne benn fan de, déedéet, da nga naan weer wu nekk benn weer, ñaar, ñett, ba 12 fan, fukki weer ak ñaar la, ñaata la? Loolu mooy at. Kon suñ ne la dafa judd ci 12 fan yi, bul jàpp ne 12 fan yi kese la, jeex na, déedéet. Kon dootoo gàmmuti, parce que dafa bëgg nga gàmmu. Ndax Seydi Hadji Omar Ndaw Farouk sa turandoor, wallahi moo di ponkal.
Dëgg bu rëy rëy sax.
Nee na salli wa sallim sarmadan abada. Wallahi ndeysaan, su fekkoon ne konoon gàmmu benn fan kese la, jarutu ko. Lum naan salli wa sallim abadan abadan. Kon kooku waxul sax ne dañuy gàmmu benn fan, ñaari fan wala 12 fan, déedéet, kooku daf ne abadan. Kon giiru dund, ndax su fekkee sax yowmal qiyaam duñ ko fa julli. Sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Sang bi, yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla gën leen a barkeelal. Waaye nañu xam ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam amuñu fayam. Sang bi misaalal na la ko fu nekk, fu nekk wax na ko. Nee na la kanam nga na mu mel. Xoolal lépp luñ wane ci sallallahu alayhi wa sallam rek, boo ko xoolee da ngay xam ne yow mii nii sallallahu alayhi wa sallam amul ku mu yem ak may ci kaw suuf. Parce que daf ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dañu mooy yónni, man damaa nekk koo xam ne dañ maa yónni ci mbindeef yi rahmatan. Loolu rek kese la.
Kon amatul leneen loo xamante nit dana ko mën a def ci sallallahu alayhi wa sallam te nekkul da nga koo jéem a roy ci sunna, topp ko ci li mu digle ñi def ko. Bu fekkee defoo ko, jaratu ko. Kon sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy dundalee. Maanaam dañoo wax ne sallallahu alayhi wa sallam dund gi heure bu nekk la war a doon, dund gi yëpp. Maanaam amul heure buñ koy jàppal dat ne heure bii bu jeexee jeex na, déedéet. Kon sallallahu alayhi wa sallam, li Seydi Hadji Omar na wax, salli wa sallim sarmadan abada, yal na Yàlla yokku leeram. Kooku mooy borom daaru. Waaye sang ba, yal na Yàlla fay ko yiw bi jaay rasulillah. Kon mbokk yi, yaakaar naa guddi gi du bëri, ndax sëñ bi wax na ko léegi, nee na lépp loo xam ne ñu ngi koy def lundi la, altine. Xam naa ne bis boobu moom beneen bis lay doon, ndax xam naa ne li ñu wax, xam nga dafay tombeeg ñi ne yonent sallallahu alayhi wa sallam guddi, maanaam dafa tombeeg altine la juddu. Waaye dafay tombeeg moom muy tëj ne maanaam man 10 fan yi ci laa koy tëj. Léegi nag di xaar sallallahu alayhi wa sallam noppalu, gaanaam altine, talaata, àllarba, kon mu judd. Kon kay sallallahu alayhi wa sallam chaque jour mu ngi judd. Sallallahu alayhi wa sallam kon de chaque jour mu ngi judd.
Bu juddul kay àdduna tas.
Jeex na. Parce que dégg nga nee na la ba waaj a demee ca tefes ga fekk fa kilifa ga, ba mu ne laaje daf ne ko sallallahu alayhi wa sallam de yéen gisu leen ko parce que takk ndeeram ngeen gis. Waaw, koo xam ne takk ndeeru sallallahu alayhi wa sallam nga gis di rey sa bopp, kon boo gisee rasulillahi foo jëm? Léegi nag loolu la moom mi jàng, loolu la bëgg a def ci ñun. Mu ne nañu fexe xam kan mooy rasulillah, kan mooy tax ñiy màggal guddi gi, parce que nekkul guddi gi yuuxu pare ci, déedéet. Daf ne nañu màggal rasulillah, te dafa tuuti, maanaam li ñuy def ci sallallahu alayhi wasallam dafa tuuti. Dégg naa Njóogu, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax. Waaw, ku doy war la. Maa ngi ko dégg, maa ngi koy tooñ, alimul allama, kooku sama sëriñ la, maa ngi koy ziyaara bu baax, ndax nee na màggal rasulillah jar na sol dara, lu mu ngand ngand jar na ko. Xam nga lu tax? Borom bis bi tuutiwut, parce que sallallahu alayhi wa sallam moom moom lépp, saga moom moom lépp nag, kon lépp lañ ko war a jox. Kon noo ci mel rek, xanaa xamoo yaa ci gën a tuuti. Noo mel, noo jàpp ne yow yaa ëppale rek, yaa ci gën a tuuti le. Waaw, parce que yow li nga jàpp ne moom nga def ba tax mu rëy, guddi gi rëy, guddi gi dafa rëy ba pare doogu ñëw.
Ma ne maanaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Juddoom gi.
Waaw.
Képp ku waxal.
Nee na guddi sallallahu alayhi wa sallam.
Képp koo xam ne farlu nga ci.
Képp koo xam ne farlu nga ci.
Nga def ci benn effort.
Nga def ci benn effort, maanaam benn geste rek.
Maanaam moo xam nga sol yére sax.
Nee na moo xam nga sol ko ne man guddi sallallahu alayhi wa sallam sol naa ci yére bu mel nii rek.
Aljana nga jëm.
Nee na aljana nga jëm ëllëg, incha Allah.
Wala nga sol daal ngir ne Rasulullah lay.
Nee na am na ku ma ko wax sànq ne ko te ñoo jaay suñu xaj bi dem màggalee ko rasulillahi.
Wallahi ko Yàlla gërëm.
Mu ne est-ce que jar na ko? Mu ne ëpp na loo, parce que sallallahu alayhi wa sallam weesu na ay xaj.
Rasulullah képp koo xamante ne raw na la.
Nee na sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne raw na la.
Nga màggal ko.
Nee na nga màggal ko.
Ci anam goo ko mën a
Ci anam boo ko mën a màggalee rek.
Mën a def.
Nee na anam boo ko mën a defee rek. Ak lu mu tuuti tuuti rek.
Nga def ko.
Nee na nga def ko.
Ngir ne Rasulullah.
Ngir jëmmi sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam da nga mel ni ku teewoon xare
Nee na mel ni ku teew xare Uhud.
Teewoon xare Badar.
Ku teewee xare Badar.
Teewoon xare Hunayn.
Ku teewee xare Hunayni.
Maanaam yool bañ leen
Nee na yool bañ fay ñooñ ña fa teewoon.
Yaag saxaaba ya fa teewoon.
Nee na yaag saaba ya fa teewoon. Nee na yéen ñëpp benn ngeen. Allahu akbar, koo koy sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fayal ñu ko.
Màggal ko.
Nee na képp koo xam ne màggal nga kooku.
Maanaam màggal ko.
Nee na màggal ku fi màggal sallallahu alayhi wa sallam.
Heure bu ne dafa war.
Nee na kon sallallahu alayhi wa sallam heure bu nañ ko wax salli wa sallim sarmadan abada.
Jamono bu ne nit
Nee na ci bépp jamono nag wala ci bépp heure.
Mag ñi dañoo bëggoon Rasulullah.
Nee na mag ñi ñu soppoon sallallahu alayhi wa sallam lañ.
Ndax say borom Daaru Salaam.
Nee na borom daaru radiyallahu anhu.
Dafa ne mahabatu nabi.
Nee na mahabbatu nabi, nee na bëgg rasulillahi.
Maanaam kenn la moo kenn la boo xam ne.
Nee na kenn la koo xam ne maanaam ay jën yoo xam ne ñoo ko téye.
Mahabatu xayru xalqi.
Nee na mahabbatu xayru xalqi, maanaam sopp ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi.
Imaadu kullu amali wa sidqi.
Nee na kooku mooy kullu amali siddiqi. Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Bépp jëf.
Nee na bépp jëf boo mëntu jëf ci kaw suuf ci sopp sallallahu alayhi wa sallam.
Bépp wax boo mën a wax.
Nee na bépp wax boo mëntu wax ci waxi sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah mooy kenn.
Nee na salawatullahi alayhi moo ko téye ba mu mën a wax.
Moo kenn mooy kenn bi.
Nee na moom moo téye wax ja.
Kooku boo ko bëggee sa jëf.
Nee na kooku su fekkee bëgg nga ko ci sa biir xol.
Sa jëf na Yàlla nangu.
Sa jëf wóor na la ne Yàlla nangu na ko.
Boo bëggul Yàlla bëggul.
Nee na su fekkee bëggoo rek Yàlla bëggul.
Lépp Loo def.
Nee na lépp loo def ngir jëmmi sallallahu alayhi wa sallam.
Te jiitloo ci Rasulullah.
Nee na te jublu ci rasulillahi.
Jiitloo ko ci.
Nee na jiituloo ko ci.
Rasulullah gërëmu.
Nee na sallallahu alayhi wa sallam gërëmut.
Wala looy ubbi.
Wala loo xam ne da nga koo bëgg a tijji, sallallahu alayhi wa sallam gërëmut.
Te jaarewoo ci Rasulullah.
Te jaaroo ci buntu sallallahu alayhi wa sallam.
Wala loo bëgg mottali.
Nee na wala loo xam ne da nga koo commencé ba mu bëgg a jeex.
Te jaarewoo ci Rasulullah.
Te jaarut ci sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bëggul.
Nee na loolu Yàlla suñu borom bëggut ko sax, xamut ko sax.
Te bëgg Rasulullah.
Nee na te sopp sallallahu alayhi wa sallam Dafa nekk ci képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf.
dafa war ci mboolem. Farata jëmm la ci nit.
Nee na faratay jëmm la, li ñuy wax ka ahkaami salaat.
Comme ni ki lekk.
Nee na ni ngay lekkee, ni nga bëggee lekk-lekk.
Ni ngay jullee.
Ni nga maree bëgg a naan, ni ngay jullee.
Ni nga bëggee ñaar yi.
Nee na ni nga bëggee ñaar yi nga xam ne doo ko jaawale.
Nu ko raw nga war a bëggee.
Nee na nu ko raw nga war a bëggee rasulillahi. Kon yaay ak baay dañ leen di bàyyi bëgg sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla gërëm.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne.
Nee na salawatullahi alayhi daf ne.
La yuminu ahadukum.
Laa yuminu ahadukum.
Hatta akuna
hatta akuna ahabba. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a nekk jullit ñi, kenn ci yéen du bëgg dara ngir da ko yéene la mu bëgg bëgg boppam. Wala gën a lu ma la sa bopp.
Min nafsi wa walidi wa waladi wa naasi ajmain.
Nee na bakkan bi da nga koy da lay maanaam yow Yàlla yun sax da lay gëmal, da lay bëggal, da lay gën a da nga koy gën a bëgg sa yaay ou sa baay wala yow ci sa jëmmi bopp wala say doom, ñoom ñëpp da nga leen di bàyyi gën leen a bëgg rasul, gën a bëgg rasulillahi ci ñooñu. Bu loolu amul rek mënoo bëgg rasulillahi. Nee na su fekkee sa soxna nga gën a bëgg ci rasulillahi, nee na kon gëmugoo Yàlla moom la wax. Nee na su fekkee sa waajur, sa yaay ak sa baay ñoo la gën a rasulillahi, nee na kon gëmagu la Yàlla de. Nee na su fekkee sa doom mooy waladi, kon moom gën a bëgg, kon bëgg gëmagoo rasulillahi. Nee na su fekkee sëriñ nga gën a bëgg ci yonent sallam, kon gëmagoo Yàlla.
Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Nee na Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass radiyallahu anhu.
Man de.
Nee na moom Baye nee na.
Njëkk mbindeef yi da am.
Nee na njëkk mbindeef yi di am ci kaw suuf.
Man sama xol bi.
Nee na moom xolom bi.
Boobu la fees dell ci.
Nee na boobu la fees dell ci sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam Rasulullahi moo daj sama xol bi.
Nee na Baye nee na sallallahu alayhi wa sallam moo fees dell ci sama xol.
Mënatuma dem fenn.
Nee na munumaa dox.
Mënatuma bëgg lenn.
Mënatumaa bëggati lenn ci kaw suuf. Nee na soxlawuma dara, muy baay, muy jabar, muy mag, soxluma dara. Nee na lépp rek.
Maanaam Rasulullahi
Man salawatu alayhi moo fees dell ci man.
Rasulullahi mooy suma lekk.
Nee na rasulillahi mooy lekkam.
Mooy suma naan.
Nee na mooy naanam.
Rasulullahi moom
Nee na salawatullahi alayhi moo fees dell ci xol bi, kon salli wa sallim.
Bëgg Rasulullahi mooy suma diine.
Nee na bëgg rasulillahi mooy diineem, ci lay julli.
Mu ne bëgg Rasulullahi mooy suma xol.
Nee na julli rasulillahi mooy xolam bi.
Mu ne bëgg Rasulullahi.
Nee na bëgg rasulillahi Mooy këram gi mu dëkk, mooy kër rasulillahi, mooy étage am.
mooy sama kër gi. Bëgg Rasulullahi mooy suma
Nee na bëgg rasulillahi mooy waruwaayam.
Rasulullahi mooy suma fas wi.
Nee na rasulillahi mooy fas wi muy war.
Bëgg Rasulullahi mu ne.
Nee na bëgg rasulillahi mooy jaaseem ji muy xeexee, nga xam ne heure bu gaa yi nar a not l'islam, nee na bëgg gi mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam mooy faat yéeféer yi.
Mu ne moom mooy jaase ñi nga Baye Niass mu ne moom bëgg Rasulullahi.
Nee na Baye nee na bëgg gi mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam Moo tax bépp xarit bu mu amoon dagg na ko sànni.
moo tax bépp xarit mu amoon. Bàyyi na ma.
Nee na bàyyi na ma ngir sopp gi ma sopp sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu. Nee na ngir bëgg rasulillah.
Ndax mu ne xarit boo xam ne yaakaaroon naa
Nee na bépp xarit boo xam ne yaakaaroon na ko.
Pour maanaam jokkoo ak moom.
Nee na pour jokk ak moom.
Dafa ma mujj bàyyi.
Nee na keroog ba mu jokkee sallallahu alayhi wa sallam ko ko mujj bàyyi.
Sama mbokk yëpp.
Nee na mbokkam yëpp bàyyi nañ ko moom bàyyi.
Ngir Rasulullah.
Ngir salawatullahi alayhi.
Ñu yàq sama der.
Nee na lu nekk dégg naa ko ci kaw suuf.
Xotti sama der.
Waaye kon yàq nañ sama der, xotti ko fu ne ci kaw suuf.
Dem ba génne.
Waaye dem ba génnee ma sama kër baay ngir sopp gi ma sopp sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dafa ne masa koo
Sànni leen ma.
Nee na damaa topp julli bi.
Génne leen ma sama kër baay.
Wallahi ndeysaan.
Xotti leen ma. Sànni leen ma.
Wallahi ndeysaan.
Génne leen ma sama kër baay.
Wallahi ndeysaan.
Masako juldi jiha axrajuni min makani.
Wallahi ndeysaan.
Duna sanbin xayra anni hubutaha.
Wallahi ndeysaan, ndax sopp gi ma sopp sallallahu alayhi wa sallam, wallahi ndeysaan.
Mu ne rasulullahi maanaam bëgg ma ko bëgg moo tax ñuy xas ma der.
Wallahi ndeysaan.
Di xot sama yër di ko sànni.
Wallahi ndeysaan.
Yemuñu fa waaye ya ñu génne ma sama kër baay. Te wallahi benn bàkkaar def.
Wallahi ndeysaan.
Te ma benn ayib bu tax ñu génne ma sama kër baay. Man lu dul bëgg rasulullahi sama biir xol moo tax ñu génne ma ngir bëgg gi ma ko bëgg. Sëñ Tuubaa ne moom bëgg rasulullahi maanaam mooy sa moo koy saafaraal moom. Mu ne man sama xale bu ma ko téyee Di tagg Rasulullah ci lay reeloo Yàlla.
Allahu akbar. Kon sallallahu alayhi wa sallam rek moom la.
Waaw, mu ne ci lay reeloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Tuuba, waaw, mu ne Rasulullah bu ma feebaree, bu ma jaaxalee, bu ma tumurankee, bëgg gi ma ko, bu ma bindee sama xalima gi rek loolu dàqu,
Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku wallahi cofeel ga.
ngir bëgg gi ma am ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mag ñi niñ meloon ci Rasulullah nit mënu ko wax. Xoolal Maodo, moom dafa ne man de amuma benn jëf joo xam ne yaakaar naa ko sama kanam Yàlla gi may dajeeg Yàlla ne lii laa mën a teg ne moom laa liggéey pour Yàlla fayama ko, amul xanaa lu dul bëgg Rasulullah rek
Wallahi ndeysaan.
Sallallahu
laa gëm ne de moom moo mën a xette sama diggante sama borom.
allahu wallahi ndeysaan,
Takkutoon ni Maodo, wa laysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati.
wallahi ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Si wal mahabbati ndem sopp jim sopp salawatullahi alayhi rek radiyallahu wallahi ndeysaan.
Mawlana Seydi Hadji Omar moom mu ne yow Yàlla amaatana bi hubbihi al ali wa hubbi hubbihi al qaribi al mukmili.
Allahu
Man rey ma ci bëgg Yàlla, jeex ci jëmm Yàlla ci seey sa duma nekk te man ma bàyyi ki nekk mu nekk. Rey ma ci it bëgg rasulullahi.
sallallahu alayhi wa sallam wallahi ndeysaan.
Bëgg Rasulullah lu jafe la. Moom dafa ne yasir lana hubba muxtaarin wa ruhyatuhu.
Ru'yatahu.
Ah, gis nga kon maanaam wan ne bëgg rasulullahi tolluwut ak leen mboolem lu nit mag ñi ci loolu la ñu rawee.
Wallahi ndeysaan, gore
Bëgg rasulullahi moom rekk fi ne.
wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan. Dëgg la,
Rasulullahi boo ko bëggee muy dëgg demal toogi.
dëgg la, dëgg la. Sonati
Amul benn xol bu bëgg rasulullahi da nekk xol bu muy dem safara.
déedéet, déedéet.
Wéer na.
Dem fenn, du dem fenn ngir rasulullahi ni ko mag ñi meloon ci moom.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te rasulullahi bëgg ko day wane ne maanaam nga koy màggal bëgg ko ci tegtale gi la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñi taxaw fii di contre naan màggal bida gàmmu bidaa la, ñooñu war nañu xoolaat seen bopp.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan,
Ah, yonentu ne man kenn mëntu gëm Yàlla gëm gu mat loolu man mii dama gën a bëgg ci mboolem loo am sa bopp lay njëkkee, sa doom, sa soxna, say waajur, mboolem nit ñi nga gën ma ci bëgg.
wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi
Nit ñi taxaw fee dajee na rasulullahi la ñu màggal, yow nga ne bidaa la.
wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan. Est-ce que moom du biddaa?
Waaw,
Dañ leen a xañ leeru yonente bi.
Mooy biddaa, moom mooy biddaa.
ñooñu ñàkk nañ sens de, ñàkk nañ sens lool.
Wallahi ndeysaan,
Te bidaa makruh ak bidaa bu xaram, lu xaram ak luñ tere, loolu yax mooy ñëw wàcc bind. Lu dagan itam yax moo ko ñëw bind. Ah, te mooy sariya. Te nag amul benn sariya boo xam ne bind na ne màggal Rasul dañ ko tere, amul fenn, amul fenn fuñ ko bind.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te it nag yéen noonu ne wa ma ataakum alquran kon wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Waaye nag wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu la wax, waaye waxut wa ma tarakuhu fantahu.
Wallahi ndeysaan, wallahi
Wallahi.
Waxul loolu de, dafa ne lu yonent bi indi téye leen, lim leen dikkee, lim leen indil, waaye nag lim leen tere bàyyi leen.
ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Waaye waxul ne nag lu yonent bi bàyyi ba leen ko,
Déedéet, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
waxul ne lu yonent bi ba leen ko de,
Déedéet.
waxul wa ma tarakuhu fantahu. Te ñii di sëkk nag màggal yonent bi bidaa la, mooy ne yonent bi defu ko rek ci lañu baax.
Jaan tak ko amuñ xam-xam,
Te Yàlla ne te waxul ne wa ma tarakuhu fantahu, waxul loolu de.
amuñ xam-xam, kooku amul xam-xam.
Ah, te màggal Rasulullah yonent bi jomb na ci ma bopp muy dajal nit ñi ne màggal leen ma.
Déedéet.
Te li tax mu bañ ko maanaam ngir bu ko defee mu doon lu war ci xeet bi te mën na teg luñ mënut, waaye du ko def.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Yow koo xam ne moo tax ñëpp am
Waaye xam ne dañ ko màggal force
mbindeef yëpp Rasulullahi moo tax Yàlla yërëm leen.
màggal bu njëkk a màggal mu màggal.
Mbindeef yëpp maanaam yonent bi tax Yàlla yërëm leen.
Wallahi ndeysaan.
Mboolem xeet yu njëkk yi ñu defoon Yàlla alag leen, xeetu Muhammad def nañ ko te Yàlla alagul leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu wér.
Wa ma kaana allahu li yu'asibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'asibahum wa hum yastaghfiruuna.
Ndeg màggal wallahi ndeysaan,
Wallahi de sax.
Mu ne ko fekk yaa ngi seen biir du ma leen mos a mbugal.
wallahi ndeysaan.
Amul lu xeet yi njëkk defoon Yàlla mbugal leen te xeetam defu ko.
Dëgg la,
Kon rasul dañu ci ñoom.
Ah, mu ne ko sa gannaaw itam fekk ñu ngi wax listixfaar du ma leen mos a mbugal. Ku fi indi loolu?
wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Rasulullaay ko indi. Te yow Rasulullaay tax ngay dox ngay dégg, di dem di lekk di naan, di jóg di dem fu ne, di def lu ne, ah, nga ne ko màggal ko bidaa la.
Wallahi ndeysaan.
Seetal loolu rek. Ñàkk ko màggal moo bon. Ñàkk ko màggal.
Ñooñu, ah?
Ñàkk ko màggal moo bon.
Déet, moom koy doy waar lool lool lool.
Ñàkk ko màggal moo bon.
Ah, waaw, bari lool. Ay yow xoolal, ndax ñun yére yi ñuy sol, Rasulaay da ko doon sol? Ah, daal yi ñuy sol, Rasulaay fa ko doon sol? Jumaa yi ñu weexal taal ne Rasulaay fa ko defoon? Ah, xam nga defu ko. Oto yi ñuy war, est-ce que Rasulaay da ko waroon? Ah, loolu yi ñuy tëdd, Rasulaay fa ko amoon?
Téléphone yi.
Xanaa kon ñoom ñuy wax loolu noonu, ñoom ñu nekk seen bopp bidaa.
Wér na de.
Ah, kon kay moo fekk Rasul màggal Rasul bidaa la moom, mais ñu ne lépp bidaa la fii, ndax fii li fi xew moom fi mu ne nii yéen def na ko amutoon ko. Fekkee ñoom dañu bëgg a tënk nag ci mbir ci loolu rek, kon mooy na xamuñ dara. Waaye xam-xam bu matee, jamono bu ne dafa am nuñ koy appliqué. Jamono bu ne nam ñëwee, xam-xam ci noonu lañ koy tasaaree. Waaye dafa kullu dara, kullu bidaa dalaala rek. Déggoo ko, yooyu njëkk nekk bidaa balaa ngay wax.
Macha Allah. Ah, gàmmuwaat, gàmmu, gàmmu, gàmmuwaat.
Mor kam wax la de.
Xam naa ne ñun moom mënuñu cee wax dara.
Gàmmuwaatal rek. Joni min.
Xanaa dafa am benn góor bu ma nettali woon benn nettali. Nee na dañoo togg di añ. Bi ñuy añ léegi, mu jël kudd bi téem, jël kudd raxas dugal di lekk. Waa ji raxasu ba set dugal loxoom. Mu ne ko: "Sëriñ bi, yow, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du daan lekkee kudd di?" Mu ne ko: "Ah, kon de yaakaar naa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaratul muy ñëw. Bu fekkee ne yow ba ngay ñëw fii, di jógee sa dëkk di ñëw fii, loo duggoon ba ngay ñëw?" Mu ne ko: "Oto." Mu ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul dugg ci oto." Mu ne ko: "Waaw, loo namm sa wax ji?" Mu ne ko: "Loo namm sama wax ji? La nga namm sa wax rek la namm sama wax." Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Ak li ngeen def yëpp, xanaa kay xam naa kàddu cant rek nee na lay yëkkati pour baaxee leen ko, ndax gis na seen yéene ci kër gi li ngeen ko defee. Nee na xam naa ne mënul wax lépp, waaye lim ciy wax, parce que wax nañ ko ba pare, day yokk rek ci wax ji, te xam naa ne moom lépp wax ngeen ko. Bismillah sëriñ. Nee na sant na mbooloo mi, gërëm na leen. Sant nga mbooloo mi, gërëm na leen.